Ba noo ngi deeti ñaan, ndaxte nga wëlbati samaan ba ndaw ñi jànge Alxuraan te toppi Ahmadul Mbakiyu. Bur Yàlla moonu ko digal, nu di ko jàng ci ndigal, ndax Yàlla deefu.
Fan ak wér, ñu dund ba mu fekk njëriñu sëtam yi ak sëtaat yi ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Lu war ci ñun rek mi ngi ko ciy def, di ko def ci sunu njaboot, di ko def nag ci mboolem jullit nag. Ndax tubaarkàlla de, boo ñëwee sunu kër àjjuma, daayira bi ñépp fi la ñuy añe, fi la ñuy toog ba 2 heures de matin ñuy soog a dem, fi la ñuy añe, fi la ñuy reere. Mu di leen berndeel ngir Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba moo tax mu di ko def. Mbàkke nag dafa yàgg bëgg Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba lañu ko tudde, mu judd ci, yoru ci, màgg ci. Ñu ngi sant sunu baay bu baax bi tëdd ci Touba, moom mi nu boole ci Sëriñ Touba. Ñu ngi koy sant bu wér fay décce, ndax nag bokk ci Sëriñ Touba yombul. Bon nag boo amee baay bu la boole ci Sëriñ Touba, nanga ko sant bu wér. Ñu ngi koy sant bu wér fay fa mu tëdd, Yàlla na woyof toy ci kawam.
Bi ñu juddoo ba màgg ba gimmi, ci lii lañ ko xamee. Mu doon taalibe, teel a jël responsabilité, ndax sam papa bi muy jël responsabilité doom boobu, ay doomam màggaguñu, boobu ñun ñii la gis ak ay jarbaatam. Mu yor ñu ñun ñëpp ci kër gi, di ñu dundal, di ñu woddu, di ñu jëndal ay or, di ñu dugal école ñuy jàng, di ñu defal lépp. Ñun lu bàyyi di defal doom rek, sam papa ñu ko defal, sam papa Mbàkke, ndax moo ñu yar ñun ak ay jarbaatam. Mu bëgg ñu nag ba gëmewuñu, yemale ñu nag ak ay doomam. Ñun dañuy sant Yàlla.
Woo ko, mu ne ma dama nekk réunion. Ma woo ko démb ci suba, nuyoo moom, ni ko man de dama la doon laaj ba xam sa kër yi fan laa ciy dem toog, ndax dama bëgg suba soo xëyee génn yem ci ban. Mu reeni ma: foo bëgg a dem? Ma ne ko fenn, lu may foo xam ne rek su ma xëyee, su ma la gisee dinaa xam ni gis naa la, nga dem, boo ñëwee fekkaat ma fa. Mu ne ma takkal sa wëlis, dinaa la wax bu altine fan ngay dem. Te ku ne sa kër neex na ci yow de, sama kër gi neex, waaye damay ëmb samay bagaas dem kër Mbàkke am fa ay fan, ndax su ma amee moom 2 fan damay defen dinaa dundaat 100 at. Yal na ko Yàlla fay, yal na ko.
L'homme que je suis devenu, parce que il a beaucoup fait pour moi, ci surtout ci wàllu nite, si wàllu nite daal, doon un homme, xam nga, dans ci wàllu des valeurs. Parce que ni ma ko waxee rek, moom ku ko jege rek defaru, macha Allah. Ku ko jege, tu as tendance à vouloir être comme lui. Te moom day nit ku baax, ku yaatu.
Wan ma ak nite, wan ma ak bëgg lu baax, may yaafuus ba may gën a doon gor, gën maa bëgg lu baax, ba may yaafuus ba ma gën a doon ak jàmbaar. Sa sëñ Mbàkkiyu boo dee yaafuus sax ànd ak moom di nga doon jàmbaar, waaye Yàlla daa dogal nag ba man mënuma ko, newul sama deret.
Waaye li ma gën a ñor daal mooy liggéeyu sëñ Touba bii nga xam ne wax naa ko keroog ci këram, am na ci ndam, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha daf daan wax ne ñëw ma ko tàmbali, ku yeggale laa ñee, te moom tàmbali na, yeggale na. Moo tax ma ne ko am nga ndam ci liggéey bi.
Naan ko ma xureeja teejeek nga boo meree ñibbi waalo. Ñu ne yore dembo, yore demba booy, demba booy moom demba galo da dinaa sandeene borom bawul. Jërëjëf Lat Baba Ndiémé, sa liggéey bii yàlla na nga ko ràppal ci barke yonent bu tedd, barke Sëriñ Touba, barke Sëriñ Fàllu, yàlla na nga ko ràppal.
Ga la lambe Yàlla ba fekk muy géej, mu tànk ca leeri xëy bu ya naan boromam. Ci géej ga la dàqee seytaane ki gaayam, bu ñuy maaj muy taxaw faratay boromam. Ci géej ga la Bamba tijjee ndambi xam-xam, ba faf yor aliway xalimag boromam. Ba àgg ci Yàlla, àgg ci ngën ji yonnen, ñu soppi ko soppi léppam muy boromam. Saxal foofe jihaari bakken caayaat, di boole tagg juleeg weetal boromam. Ba faf seey mel ni suukar far ci yonen, di moom muy moom ci baatin cey boromam. Ñu bokk ko fal tofal ko ngërëm, mu fab ko ñu wamat ruuyi jox ko mu jox boromam. Di kenn ku ñëpp xam foofee ci baatin, tubaab ya di bañ sëriñ sa di yem boromam.
Seex Bamba noo ngi deeti ñaan ndaxte nga wëlbati samaan ba ndaw ñi jànge Alxuraan te toppi Ahmadul Mbakiyu.
Ku Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul defar nii rekk nga mën a mel. Ahmadu Mbakiyu Fay bi gàlloo liggéey juma Masalikul Jinaan, doon ñetteelub juma bu mag gannaaw juma bu mag ba ca Tuuba, juma Njaareem.
Bur Yàlla moonu ko digal nu di ko jàng ci ndigal, ndax Yàlla deefu nu mbugal bi àqi Ahmadul Mbakiyu.
Ahmadu Mbakiyu Fay
Mboolem murit yépp di buur di yóbbu hadiya yu foor, te xam ni Yàlla moo di buur moo yónni Ahmadul Mbakiyu.
sagu yoonu murit bi yépp la, sagu lislaam bi yépp nga. Ñi ngi lay ndokkale ak di la ñaanal Yàlla na Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala, barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole xewal yi ak yiw yépp mboolem seeni jullit fii ci àdduna ak laaxira, te doomi aadama yépp muurloo ko.
Mboolem murit yi wuy ji leen sëriñ bu mag ba woona leen, Tuubaa la woote julli leen jumaa yi Ahmadul Mbakiyu. Jumaa ja mooy baytil haraam ci soowu jant nan diraam, ku fa demul torox fasaam doo seeru Ahmadul Mbakiyu.
Jërëjëfi Sëñ Tuuba, jërëjëfi Sëñ Tuuba, jërëjëfi Sëñ Tuuba.
Xalifa baa nga fa ni kaam di nuru maam Ahmadu Daam, te mus la lekk lu araam gannaawu Ahmadul Mbakiyu. Seex Bamba yaa Ahmadu Daam, yow mii di ndey di baay di maam, wuyu ma Mbàkke nee ma naam donoy Muhammadul Makiyu.